أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات طوبى لعبد المريد صادق لهم أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات طوبى لعبد المريد صادق لهم أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات طوبى لعبد المريد صادق لهم.
Comme dañoo ne ci màggal, dañ ci wax tuuti rek. Mooy ku ne xam na ni Touba dafa am nu muy doxee, ndax ñi fi dëkk, population bi, li leen ñor mooy Serigne Touba ak ku nekk seen wet, te loolu gis nañ ko ci ñun. Ndax heure bu ñu soxlaa, bu ñu laajee ñu jox ñu, ñun de mënuñ leen a fay parce que dañ leen amee njukkal. Moo tax heure boo xëyee gis ma ci soxlaay waa Touba, heure boo ma dee dégg ci soxlaay waa Touba, ndax waa Touba ñoo ma ko jay, ñoo ma ko jariñ. Moo tax incha Allah dinaa nekk candidat conseil département, moo xam ci coalition bi ngay dégg ñu ànd ko waa PDS. Bu fekkee accepté wun, bu ma amee beneen coalition bu mën a àndal pour ñu accepté loolu, ma nekk ci coalition boobu pour.
Buñ ko accepté wul, pare nga pour bu Yewwi Askan Wi, buñ ko accepté nga ànd ak ñoom?
Ah oui, ndax fii gox-goxaan la, parce que waa Yewwi Askan ñoo ma njëkk a tàllal loxo avant coalition bi. Tax dama ko refusé woon, parce que li tax ma refusé woon ko mooy comme ñun dañoo am allié naturel muy PDS, Mamadou Diop Decroix, ay ñoom Mamadou Lamine Diallo, ñooñu nekkoon seen allié naturel, ñoo àndoon 2017. Mais fii kenn ku nekk xam nga ki la man, ndax Touba dafa am situation bi am mooy PDS dafa am maanaam parti bu am solo bu yàgg Ablaye Wade. Mais depuis 2017 ba tey PDS demul élection. 2019 bi ñu boycotté, man maa dirigé campagne Idriss Seck à 2019, gañal ko Touba. Beneen liste bu ma dirigé à Touba, maay gagné foofu. PDS bu fekkente ni d'accord nañ ci waxtaan bi ñuy waxtaan, ñu ni conseil département bi du ñu xool parti, mais nañu xool ki askan wi soxla, ñu ànd ak moom, ñu jaan tànn ma. Commune Mbacké, ñu jël PDS boo xamante ni foofu la nekk, ñu tànn ko, daan gagné commune Mbacké, daan gagné conseil département. Bu ñu ko deful, dañuy perte yëpp, loolu moom c'est sûr.
Yewwi Askan Wi, kan moo la woo?
Mais ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp samay xarit lan, ñëpp, waaw.
Mais honorable, tey gis nañ la ñu dem ba di la tuddee le député de l'année, ndax sa xeex booy xeex biir Assemblée nationale ak xeex booy xeexal askan wi. Mais jamono ji gis nañ Assemblée nationale li ko secoué mu di mbirum passeport diplomatique, ñi ciy tuumaal ñenn ci sa ay collègues. Loolu ban commentaire nga ciy def?
Waaw, xam nga liggéey rek moo am solo, ndax ci histoire Sénégal ñu ngi doog a jox ku sant Mbàkke raaya boobu noonu, le meilleur député de l'année. Man ñu ngi koy doog a jox ku sant Mbàkke. Waxuma ku sant Mbàkke, mais ku dëkk ci région Diourbel sax mi ngi koy doog a am. Moo tax bi ma ko joxee, ma jël ko jébbal ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa, mu rafetlu ko lool, daal ni ma sab liggéey Sëñ Tuubaa nangu na ko. Loolu moom wax na ma ko, ndax Sëñ Muntaxa day sama waajur, ñu joxoon ma ko mu yóbbu ma Daaru Minam Saalum, maa muy kenn si man, may kenn si moom, muy sama sëriñ. Moo tax loolu sant si Yàlla la. Li nga wax ci Assemblée nationale, ku ne xam nañ temps yi coow li bari na, ndax am na suñuy collègue député yoo xam ne ñu ngi leen di tuumaal ci mbirum falsification de passeport diplomatique. Mais may leeral ni passeport diplomatique kenn mënu ko false, mais dossier yi ñuy defar la ñuy false. Dossier yi nag, ñoom ni ba dégg ni noonu lañ ko defee, dafa nekk lu ñaaw loo xam ne dafa yàq deru Assemblée nationale. Ndax Assemblée nationale ci 13e législature bi, ku ne xam ne am na fi ñetti scandale yu garaaw yoo xam ne ñu ngi ko tuumaal député yi. Bu njëkk bi mooy affaire faux billets yi, beneen bi mooy affaire viol, beneen bi tey mooy affaire faux passeport. Loolu nag il faut que ñu def ci enquête, leeral ko, ndax dafa yàq deru Sénégal, mais dafa yàq deru Assemblée nationale. Ndax diplomate bi nga xamante ne Macky Sall toog na ci réew mi à 2012, dafa éliminer passeport diplomatique, ndax jàpp na ni bari gu bari woon. Ñu dem ba 2019, moom mu joxe passeport yokkaat ko pour que bañ a gagné élection 2019. Bi mu gagné élection 2019, xam ne li mu joxe ëpp na, mu éliminer waat passeport yooyu, indi passeport yu xonq yi. Kon tey bu ko éliminer, ñu gis ni ma am na ay fals yoo xamante mi ngi ci am, yaakaar naa ne war nañoo xoolaat ak taxawaay ak jàngat boo xamante ni war nañ ko am ci mbir moomu. Comme nag mi ngi ci loxol yoon, Yoon war na ko indi Assemblée nationale, ndax dañuy xaar procureur général yónnee ko ministre de la Justice, ministre de la Justice yónnee ko Assemblée nationale, Assemblée nationale jébbal ñu ko ñun commission bi nga xamante ni man maay vice président bi, commission loi, ñu def commission ad hoc pour que ñu dindi seen mbalaanu kiiraay au plénière.
Ñu jàpp ñoom seen mbalaanu kiiraay moom sax amul parparloo, ndax gis naa ne Ousmane Sonko bi ñu ko tuumaalee wàllum viol, ñu patam patamee dossier bi, en une semaine ñu lever immunité parlementaire am.
Waaw, xam nga mënuma wax ni parparloo am na, mais li ma mën a wax daal mooy yeex na, ndax tey bu fekkente ne dossier bi ñëw na assemblée, buñ si defu luñ ci war def, su boobaa mën ngeen wax ni assemblée ñoo ko téye. Mais dossier ba fi may waxee, li ma mujj dégg mooy accès gul si table Assemblée nationale, kon yéexagul si assemblée. Bu ñëwee assemblée tamit, ñaari possibilité moo am. Ku ne xam na ne assemblée mi ngi ci vacances fii ba le 30 octobre, assemblée du ubbi. Président de la République mi nga xamante ni moom la constitution bi may, moom rek moo mën a def décret pour ñu def section extraordinaire, wala député yi nga xamante ne ñoo bokk maanaam benn bokk yaakaar am lim bi nga xamante ni moom leen règlement intérieur Assemblée nationale may ngir ñu mën a saisir assemblée pour ñu def section extraordinaire. Ñaari yoon kese moo mën a am. Mais ñun opposition bi mënuñu saisir Assemblée nationale, ndax amuñu nombre député yi nga xamante ni moom la assemblée wax ni député ñoo koy mën a am signature yooyu pour demande assemblée ñu def section extraordinaire ngir càmbar benn dossier. Amuñu sañ-sañ boobu. Président la constitution may, règlement intérieur moom la ko député yooyu may. Ñoom nag ñoom ñoo yor seen cëggul guy. Bu leen neexoon semaine bi mën nañ si woote, mën nañ si daje waxtaan pour bu ñu waree dindi seen mbalaanu kiraay si kaw bu ñu jotee dossier bi. Loolu moom mooy li nga xam ne moom laa ci xam.
Honorable, dëkk bi léegi kenn wóolootul kenn. Seen benn naataango boo xam ne député la woon, mu di Seydina Fall Bougazelli, moom itam doon nañ ko tuumaal ci wàllum faux billet ba ñu may ko liberté provisoire. Am na yenn benn vidéo sax bu génn bu ko gën a incriminé, dugal ko ba mu naan sax wuy yàqu naa. Loolu moom ak données à caractère personnel yi ñuy publier, loolu noo ko gisee?
Waaw, dama koy ñaawlu, damay ñaawlu lool loolu. Xam nga nit ko amul njaboot waruloo wax dëgg Yàlla ñu lay génnal yenn yi, ndax kenn ku nekk am na looy def di ko nëbb lu mu mën di doon nag, ndax doomu aadama doomu aadama kese la. Boo gisee Yàlla subhanahu wa taala sàkk guddi ak bëccëg, sutura la si jublu, ndax la nit ñi def guddi bu neexoon Yàlla mu gën a jant ñëpp gisandoo ko, kon su boobaa musiba day am. Kon yu mel noonu dama koy ñaawlu, ndax vidéo boobu vraiment bi ma ko gisee man ni ma xamee Sidna Fall nekk taalibe Serigne Touba, nekk sama xarit aussi, sama xarit la, ndax dañoo bokk lenn muy Serigne Touba te mën ñu ko séddoo. Malgré que bokkuñu politique, mi ngi ci Benno Bokk Yaakaar, mi ngi ci APR, man maa ngi ci bokk gis-gis opposition, mais sama xarit la, ndax xarit ak nit ak nit bokkul ak affaire parti. Loolu sax soo ko moom laay wax askan ñu du ko xam, te moom moo ko sàkku si man. Ginnaaw bu mu amee ngërëmu Serigne Sall la ñëw ne ma yéen yéenay Serigne Touba fii ci Assemblée si ñun bëggoon nañ jaxasee ak yéen pour may dal seen kaw, waaye du ma ko def, ndax daanaa ko def si yeneen député yi. Xam nga ni ko la wax loolu, da nga koy mën jàpp rek ni ab taalibe. Loolu moo waral bi mu ko dalee mettlu naa ko trop, muy problème boobu noonu. Yoon def na liggéeyam, bàyyi nañ ko liberté provisoire. Am na lu génnaat, li génnaat nag li ko génn lan war a càmm lu mu doon. Moo gisee àddina nit ki kenn wóolutul kenn, lu mel noonu rek moo tax, parce que nit ki sax mën ngay wax téléphone ak nit mu arrêté la, nit mën ngay wax WhatsApp ñu tasaare ko, te yooyu dafa nekk yoo xamante ni lu ñaaw la. Jikko yi lan war defar Sénégal, jikko yi ñoo yàqu. Jikko yooyu nag kenn ku nekk war nga xool sa bopp, sa jikko ak sa jikko njaboot. Bala nga defar jikko yi si mbedd yi, da nga defar jikko yi si biir kër gi. Kon loolu moom lu garaaw la. Bu fekkente ni mbir mun war a yóbbu ensemble, ndax loolu wote nañ ko assemblée nationale ba pare pour données personnelles, nit ki kenn waru ko maanaam génneel yenn yi, kooku wat nañ ko. Am na maanaam benn bànqaas boo xam moom lañ dénk yu mel noonu mu di ko saytu. Bu loolu mel noonu amee, nit ki nga xam moom lañ génneel yooyu am na sañ-sañ dem def plainte foofu noonu. Bu ko defee ñu topp ñooñu si yoon, parce que ñi fa nekk ñaar dossier yoo xam ne bokkul. Dossier bee defoon na ba jàpp ko, dossier bi nag dañ koo génne te waruñu ko génne. Loolu mooy ñaari dossier yu bokkul la.
أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات طوبى لعبد المريد صادق لهم أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات طوبى لعبد.